Kon saxaaba yi Sëñ Tuubaa daf yonent ni ci taalibe yi Sëñ Tuubaa daf leen a mas a xamal ne leen ci saxaaba yi ngeen war a roy ndax ñooy seeni baay ci diine. Loolu muy jamono ji nga xamee ne ba mu demee moom Sëñ Tuubaa ba xam ne adduna ci boppam wan na gannaaw adduna ba adduna wan ko gannaaw, adduna wan ko gannaaw ba mu yàgg mu dellu seeti di ko xiir, mu gën ko wan gannaaw mu dellu wanati ko gannaaw ba dellu seeti. Mooy jamono ji nga xamee ne su borom jaxase na ko doomi soxna yi ba jubootul ak ñoom, mu jaxase ko ceddo yi ba jubootul ak moom, masa bañ seytaane fu mu toll, masa bañ bànneex fu mu toll, masa bañ nooflaay fu mu toll, masa bañ nelaw yu bare ak reggaay fu mu toll. Keroog bis ba nga xamee ne atte bi xaadi ji atteeloon Majaxate, maanaam buur boobu ñuy wax Lat Joor, te moo doon ba xeexee Samba Sadio, te ñu jàpp ca ay jaam, te ki bokkoon ci kàngami Lat Joor yi te jébbalu ci Sëñ Tuubaa, mu ne ko jaam yooyu na nga leen bàyyi ñu dem. Dal di firi atte ba. Ba loolu xewee nag, ceddo yi ci des dal di gis ne kat Sëñ Tuubaa moom dafa xaraamal jaam yooyu ñu jàppoon ci Samba Sadio. Te sa bi dégg ngeen ko ba tàyyi. Waaye bi nga xamee ne loolu am na, te ñoom ceddo yi ñu aajowoo gis Sëñ Tuubaa di ko laaj ndax li nga def ak li nga wax weddi li nga xam ne sëriñ see ko atte, ba ceddo yi nga xam ne tuub nañu ak ñi tuubul ñëpp ànd ci loolu nga dindi ko yow, dañoo bëgg a xam ana foo ko sukkandiku. Xam ngeen daje ba bi nga xamee ne jéem Lat Joor ak Majaxate Kala jéem nañu jéem gis Sëñ Tuubaa, nanguwu ko. Yonent yi mu daan yónnee ak leetar yi yépp mësu cee nangoo walbatiku dox jëm ci moom. Leetar ba ca mujj daf ko xamal ne rus naa malaayka suñu borom yi di ma gis may jéggi ay jéego jëm ci buuru àdduna. Waaye bis ba nga xamee ne Lat Joor ànd naag Majaxate Kala ñuy tukki ba jaar ci dëkk bi Sëñ Tuubaa nekk, mu fàttaliku moom Sëñ Tuubaa ne Lat Majaxate Kala lu bon bon mas na koo xamalu xaraf, te téere yi nee ñu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka, te itam xaritu Maamor Anta Sali la woon, mu sàmm wala woowa tax mu jóg dem di nuyu ji Majaxate Kala. Ba mu agsee te fekk ñu lal lal yi ak kàtt yi, bu wuccee dëgg nangu wuccee toog, mu toog fa suuf. Bi nga xamee ne Majaxate Kala nee na Lat Joor sunu waa ji dee ngi nii, ba mu firee sunu atte ba ba noppi jéem a dajeeg moom, mënuñoo fexe ba toog ak moom, tey jii nag Yàlla dogal na lii. Fekk Sëñ Tuubaa bi mu toogee ba yàgg fàttaliku na ne daañu defe ne kat Lat Joor mee ko tax a jóg, te moom waxoon na ne rus na malaayika yi jàlloog moom muy dox jëm ci buuru àdduna. Mu dal di wax ci làmmiñam ne leen yow kat Majaxate Kala yaa ma tax a jóg, ndax doon la ziyaare, ndax wëllër yi nga am ak sama waajur ak xaraf yi nga ma jàngal. Buur ba ni ki Lat Joor dal di xam ne dafa bëgg a wan nit ñi ne leen Lat Joor taxu koo jóg, lam waxoon ne buuru àdduna du dox jëm ci moom ba tey ca loola la nekk. Lat Joor dal di nag léegi Majaxate Kala nanu tekki li suñu kóor sa ñu dal ne waaw kon nag waaw yow day jaam yi nga xam ne da nga ne woon fayul bor, takkul sëy, deful asaka te ajiwul Màkka, lana waral nga wax ko? Mu ne dañ leen a tooñ, ñu di ay jullit, kenn warul a jihaar ak ñoom, ñu jàpp leen. Ñu ne ko at déet, Ahmadou Seex moomu kat xamle nañu ne dafa woote woon ak yonent, ne yonent la, kon nag deretam dagan na, mën nañoo xeex ak moom, jihaar ak moom, rey ko, te alalam ku ko lël sañ ko yóbbu. Mu ne leen ana lu leen ko wax? Majaxate Kala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu. Mu ne ko waa Kajoor kat doyuñu seede ci moom, buñ delloo ci téere yi, ndax ñoom la ñuy xareel, kuy xareel nit mënatoo koo seede. Mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax. Mu ne ko waa Samba Sadio it xamuñu ci dara, ndax ñoom yëguñu lu xew, dañoo gis rek gawar yi jóge leen penku, ñu jóge leen sowwu, dal di daje di xeex, amatul lu mu ca teg. Mu ne ko xam ngeen ne bis boobu bi loolu amee te nga xam ne Majaxate Kala nee na ko yow sunu doom ji doon nañ la jàngal di la wan yoon, léegi yaanu raw, yaanu gën a xam Yàlla, jiitu nga nu fa, noo ngi topp ci sa gannaaw. Dal na pat xam ne wax ja dog na foofu, sëñ bi dal di jóg dem. Keroog bis boobu la daal di xam ne nag muy Lat Joor muy Majaxate Kala ku mu ci doon jàpp nga sa njàmbur ci moom. Te fekk na booba yeneen doomi soxna yi xam ngeen xew-xew ba xewoon ci Mbàkke Bawal ba mu jógee Mbàkke Kajoor, ba tax mu gàddu ko foofa dem Daaru Salaam. Fekk na it booba tubaab yi amaguñ ak moom jote.
Waaye ba tey ñu ngi am ci moom tuuti wóoloo di ko. Mu dal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fekk na boobu murit yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloom ak jëfam ak waxam ak kàttanam ak ngëmam Yàlla ak dëddam àdduna ak yeete bi mu leen di yee ak li muy def ci seen xol te xamuñu nan la ko ci defee te dara mënu koo dindi, te comme ko xas ba def sa xol gisatoo dara lu dul Yàlla ak yonent bi ak sëñ bi, amatoo ci àdduna ngees, faaleetoo sa mbokk, faaleetoo dara lu dul gis lenn rek xool ko teg ci sa bët mu di loolu la. Ñu di leen génnee di leen dóor, ñoom ñi daanu jël lii di taal ay sëb dugg ca biir di yéeg ci kaw garab ba àgg ca njol la jiital seen bopp daanu faxasu jóg. Waaye buñ leen jàppee di leen metital, nangu seeni kër, nangu seeni alal, def leen li gën a tiis. Bu ñu dikkee di ko diis, mu ne leen war ngeen rus loolu, saxaaba yi ñooy seeni baay, def nañ leen lu ëpp loolu. Nit doomu aadama gëm na Yàlla, ñu fab si teg ko ci kaw boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal, bii gaal daanu fii, bii gaal daanu fii, te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine da nga nekkoon wala nga wàññi ca dara, te ñooñee kat yéene leen donn. Kon nag bu ma déggati kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat, lu mbir tiis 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 na ngeen ko def bànneex. Loolu le moo doon kon melo saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo doon melo yi gaa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko te xam na mu demee ci wóolu Yàlla ak bàyyi àdduna ak bàyyi lépp jublu ci boroomam, ba mu dugg seen xol dugg goo xam ne moom na ko ba dara desutu ca, waccalu ca dara àdduna, waccalu ca dara ndey, waccalu ca dara bàyyi, waccalu ca dara lenn lu dul Yàlla ak yonent bi. Bañ gisee loolu ñu amee melo woowu, sax googu ñu saxoon ci melo woowu moo tax ñu doon noon jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ne kon gannaaw ñooñu ñooy di seeni bàyyi ci diine, sëñ bi ne mu ngeen leen roy. Alquran dafa wax ne muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujudi dalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjili. Suñu borom dafa tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa ñi àndoon ak moom, jaar ci aw yoonam te di ko roy te duñu ko bàyyi mukk. Mu wane ne seeni mandarga lu fës la ci ñoom, kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol dafa feeñ ci seeni xar kanam ngir bari sujjóot bi ñuy sujjóot di jaamu Yàlla, yërëmante gi ñu yërëmante.